المسلم من أذكار الكتاب والسنة.
Firib téere bi di Xisnul Muslim, ngeen ci ànd ak a Cheikh Docteur Sidi Yaxya Njaay, xafizahullah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna allahuma ilma. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi wéy ba tey di ànd ak sunu téere bu mag bi di Xisnul Muslim, mu aju ci ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko xeetam ci seeni tolluwaay yépp. Tey nag ñu ngi war a ànd ak yéen ci addu'a inda iftaari as-saa'im, ñaan bi ki woor di ñaan bu demee ba toll ci di dog. Ñaan boobu wala ñaan yi ñëw ci tolluwaay boobu, incha Allah ci lañuy waxtaan tey. Mbokk jullit ñi, nañu xam ne koor xaala la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ciy nangu ñaan. Maanaam koor sabab la ci sabab yi tax Yàlla nangu ñaanu nit. Nii sujjóot doone xaala bu Yàlla yi nangoo ñaan, noonu la koor it doone xaala, nekk ab jaamu Yàlla boo xam ne bu ko julit defee day yaakaaru lool Yàlla nangu ñaanam. Lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne salaasu daawatin laa turad, ñetti ñaan a ngi yoo xam ne Yàlla du ko gàntal. Mu ne daawatul Walid, ñaanu waajur ci doomam, wa daawatu saa'im, ak ñaanu ki woor, ñaanu ki woor. Mu ne wa daawatul musaafir, ak ñaanu koo xam ne dafa tukki. Kon woor tolluwaayu nangu ñaan la. Boroom xam-xam yi rahimahumullah wax nañ ne loolu la Yàlla di junju ci suuratul Baqara, jamono yi muy wax ci ñaan, def koo wax, wax nangub ñaanam ci diggu aaya yi nga xam ne ci lay wax ci koor. Ci diggu aaya yooyu la Yàlla dugal aayab nangub ñaanam ci ay jaamam, wax loolu ba pare continué waat di wax ci àttey koor. Borom bi ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mu ne: faman shahida minkum alshahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra, walitukmilu aliddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Mu taxaw foofu. Lii yépp ci koor lay wax, ak attey koor, ak ni mu farataale koor, ak yi mu maye ci koor ak yi mu ci mayewul. Mu taxaw foofu daa di ne: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa iza daan falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Sama jaam ñi, suñ may lay laaj ci wàllu sama nangub ñaan ak wàllu dégg leen ak gis leen, ne leen man ko leen jege laa, suñ ma ñaanee rek ma nangul leen. Mu wax loolu, continuer: uhilla lakum leylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Kon ci diggu aaya yi Yàllay waxee ci koor, ci la dugal nangub ñaan bu muy nangul jaamam ay ñaan, seeni ñaan. Boroom xam-xam yi rahimahumullah wax ne loolu ishaara la ci ne koor, jëmmu nit jamono yi mu wooree Muy dugal ay ñaanam jamono yi mu wooree di ñaanaale Yàlla. Loolu Yàlla day junju ne kuy nangu ñaanu ku woor la, comme ni mu dugale aayab nangu ñaan ci diggu aaya yi nga xam ne ñooy wax ci koor. Bu fekkee ne nag jëmmu koor day sax, day sabab Yàlla nangu ñaan, kon jàppal ne fi nangu ñaan boobu di gën a yaakaaroo mooy fi ki woor demee ba toll ci di dog. Foofu la nangu ñaan bi gën a yaakaaroo, ndax dinañ leeral tuuti ne toujours fi jaamu Yàlla yi jeexe, fi ngay jeexale ab jaamu Yàlla, foofu palaasu nangu ñaan la. Looloo tax bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ayu duaa asma?" Ban ñaan moo gën a yaakaaru Yàlla nangu ko? Mu ne: "Jawfu layli wa dubura salawaat." Xaaju guddi ak jamono yi ngay julli ba taaya ba desee woo lu dul sëlmal nga ñaan fa, wala nga julli ba pare ñaan fa, parce que dubura salaa dinañ ci déggee fi nga taayaa avant ngay sëlmal, dinañ ci déggee it fi nga jullee ba sëlmal ba pare ñaan, wala def say azkar ñaan, wala nga ñaan def say azkar. Foofu béréb bu nangookaayu ñaan la. Ngir lan? Ngir ni mu nekk ab fin wu jaamu Yàlla. Parce que gannaaw ba nga jaamoo Yàlla ba pare, ba nekk ci cëppaandaw jaamu Yàlla ba, buntuy ñaan day ubbeeku. Foofu yëpp palaasu nangookaayu ñaan la. Moo tax Yàlla bi muy wax ci aj bay jeexal ne bu jaam ñi tolloo ci jeexal seen aj nag, ñoom ñëpp dañuy ñaan. Fa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. Mu ne wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Te loolu mu ngi wax ci aj ak ay atteem ak niñ koy defe. Bay jeexal muy wone ne foofu palaasu nangookaayu ñaan la. Mu ne waaye nit ñi yemuñu ci bu ñu tolloo foofu lu ñuy ñaan. Am na ñoo xam ne àdduna rek la ñuy ñaan, am na ñoo xam ne nag dañuy ñaan àdduna ñaanaale àllaaxira. Yàlla ne na ñooñu nag ñoo xam ni ñuy ñaane, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo màng yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu andi fi ay ñaan. Bi ci jëkk mooy dahaba azama wabtallat al uruq wa sabata al ajru insha Allah. Ñaan boobu moom la jëkk a indi ci tolluwaay bi. Ñaan bi Abu Daawud rahimahullah moo ko soloo ci xadiisu Abdullahi Ibnu Umar. Mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida aftar, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndogu woon, bu ndogoo nag ba pare la day wax ne dahaba zama, mar wi day dem na, wabtallatil uruq, sidit yi tooyaat na, tooyaat na, ndax sidit yi bu borom lekkul naanul day xaw a fasu, xaw a wow, ndax lekk ak naan du fa jaar ni mu fa war a jaare, yaram wi du sawar jot dundu na mu ko war a jote. Waaye bu nit lekkee naan, sidit yi day sawaraat, tooyaat. Moo tax mu ne wabtallati al uruq, sidit yi ak vaisseau sanguin yi fi deret yi jaar di daw, yooyu tooyaat na. Mu ne wa sabatal ajru, yool bi Yàlla dig ñu woor itam sax na, sax na, am na. Waaye foofu lu mu ci teg mooy insha Allah, njeem soob na Yàlla. Am nañ yaakaar ne Yàlla bindal nañu yool, njeem soob na ko moom subhanahu wa taala. Kon iza aftara fii, bu dogee ba pare la, ndax lii kañ lay am? Mooy bu nit ki dogee ba pare. Du balaa ngaa dog ngay wax ñaan bi, mais da ngay dog ba pare soog di wax nag li xew ak état bi nga toll, te mooy dahaba zama, mar wi dem na. Boo naanagul ndox, dogagoo, mar bi demagul. Wabtallatil uruq, lekk bi dugg na ba sama yaram sawaraat, sidit yi tooy, deret ji dawaat, loolu itam soo ndogoo ba pare lay am. Wasabatal ajru, yool bi sax na, yool bi am na, Yàlla nangul na ma, bindal na ma tiyaaba su fekkee ne soob na ko moom subhanahu wa taala. Léegi iza faala kaza, bu defee nangam ci nusuus yi ñëw ci Alxuraan ak sunna, Léeg-léeg ñu jublu ci boo defee mbir mi ba pare, comme ni mu ñëwee ci xadis bi, iza aftara, su dogee, bu dogoon ba pare lii lay wax. Kon gannaaw bi mu paree ci jëf ji lañ ciy jublu. Waaye léeg-léeg iza ñëw di ñu ciy jublu avant muy def jëf ji, comme li Yàlla wax ci Alquran ne fa iza qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min alshaytan rajim. Iza foofu ay iza aradta an taqra alquran. Du caageen liñ ci jublu mooy jamono yi ngay jàng, wala boo jàngee ba pare, wala ci sa biir jàng da nga na nga wax a'uzu billahi min ashaytan rajim. Foofu sunna ñëw na leeral ne mbir mi liñ ci jublu mooy bala ngaa commencé jàng ngay wax a'uzu billahi min ashaytan rajim. Kon fii iza qabla shuru'i fi l fi'l la. Naka noonu li Yàlla wax ci Alquran, iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum, ay iza aradtum an taqumu ila salaati, bu ngeen nammatee julli ji, mu wax ci njàpp ne na ngeen jàpp, jubluwu ci bu ngeen nekkee ci biir julli wala su ngeen jullee ba pare na ngeen soog a jàpp. Loolu itam moo ñëw ci xadiisu Anas bi mu wax ne anna nabia sallallahu alayhi wa sallam kaana iza daxala alxalaa, bu yonent bi duggoon wanag day wax allahuma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaais. Lii jubluwuñ ci day dugg wanag ba pare soog ko wax, déet. Iza araada, bu nammoon, bu décidé woon dem ca wanag wa, day wax ñaan bi balaa moo dem ca wanag wa. Jamono yi muy waaj di jël ndox mi wala muy dox di dem, ci lay wax ñaan bi, ndax xam ngeen ne kenn du tudd Yàlla ci biir wanag. Kon iza day ñëw ñu jublu ci avant jëf ji, léeg-léeg mu ñëw it ñu jublu ci après jëf ji, comme ni mu ñëwee ci sunu hadis bi Abdullah Ibnu Umar ne yonent bi su dogoon ba pare day wax ne zahaba azama wabtallat al uruq wa sabata al ajru insha Allah. Léegi dinañ taxaw ak baatu insha Allah bi mu wax moom yonent bi gannaaw ba mu ne wa sabata al ajr. Xam nga yool bu Yàlla bind ak jëf ju Yàlla nangu moom lay bind tiyaaba. Li xew mooy naan bi moom am na, yëg na ne mar bi dem na, loolu dogu na ci, waxul foofu insha Allah. Sama yaram it dundaat na, sawar, ndox mi daw, deret ji daw normal, te mooy wabtalatil uruq. Loolu ab yëg-yëg la boo xam ne xikaayatu xaala la bu am. Mu des nag Yàlla bindal na ma tiyaaba, foofu la indi insha Allah, parce que kenn du dogu ci loolu. Nga gis yonent bi ni muy yare njabootam. Gis nga boo dajale woon fi yonent bi teree dogu ci dugg àjjana, dogu ci dugg safara nit noir day taali, dogu ci nangub ñaan, wala dogu ci Yàlla nangul na la sa jëf, boo dajale woon tolluwaay yi ko yonent bi tere day nekk ay tolluwaay yu bari. Ndax julit du naagu, du dogu ci ne fàww lii am na. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax insha Allah. Bu dee nag ku toll ni yonent bi mooy jaamu Yàlla ak ni ay jaamu Yàlla mate ak ni mu mucce ci bakkan, ak Yàlla bindul ku gën a mat lay yonent bi ay jaamu Yàlla ci doomu aadama yi, Yàlla bindu ko. Moo gën a rafet la ñëpp ay jaamu Yàlla, gën a mat la ñëpp ay jaamu Yàlla. Teewul bu jaamu woon Yàlla ba pare danaan am naa yaakaar ne Yàlla nangul na ma. Kon nan la nit di paree ci jaamu Yàlla dogu à 100% ne Yàlla nangul na la, te loolu la cay topp mooy dogu ne da ngay dugg àjjana, dogu ne da ngay mucc ci sawara. Nga gis ku ci yóbbaale dogu ci ne moom lu mu ñaan Yàlla da koy nangu, du sikki sàkka ci ne ku mu ñaanal Yàlla da lay nangul. Yonent bi sax taxaw na ñaanal nit, Yàlla ne ko ñaan bi nga ko ñaanal nanguwuma ko, muy Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Ba ko yonent bi jullee ba pare, Yàlla da ko ne jullee bi nga ko jullee nanguwuma ko, nanguwuma ko. Su ko defee doomu aadama wàccee boppam jaadu na ci tolluwaayam yépp, rawatina ci côté diineem. Naw sa bopp, lislaam ŋàññ na ko ci tolluwaay yépp, rawatina nag Naw sa bopp ci diine, yëg sa mbaax, yëg sa jege Yàlla, yëg sa gën nit ñi, yëg sa rafetug jaamu Yàlla, yëg sa set ci bàkkaar. Yooyu bokkul ci melokaanu jaamukatu Yàlla yu mag yi. Yàlla daa tagg ay jaamam ne inna allazina hum min xashyati rabbihim mushfiquun. Tagg naa sama jaam ñi nga xam ne seen ragal Yàlla tax na fu ñu toll ñu ngi tiit ci seen bopp, fu ñu toll ñu ngi tiit ci seen bopp, mbaa Yàlla nangul na leen, mbaa du ñu jëf lu yàq seen jaamu Yàlla yi, mbaa dinañ am mujj gu rafet, mbaa dinañ dee ak ngëm, mbaa Yàlla du leen seetaan ak seen bopp. Loolu mooy seen xaala, seen dund yëpp. Moo tax waa àjjana bi ñu duggee àjjana dañoo inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Yàlla ñun naka jekk bi ñuy nekk ci àdduna mosuñoo wóolu suñu bopp, mosuñoo naw suñu bopp, dañoo mos a nekk baynal xawfi war raja. Loolu kat nga ñu dimbalee woon ñu sax ci di def ay effort ci jaamu Yàlla ba Yàlla baaxee ñu lii. Nit ki bu naagoo rek yëg boppam ci diine, Yàlla da koy detteer, da koy bàyyeeg boppam, bu ko defee mu yàqule. Nasallah salaamata wal aafiya. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yar xeetam ci lii. Waaye ginnaaw bi mu waxee tam mar wi dem na, sidit yi tooy na, yool bi sax na, Yàlla nangul na ma ko ci waa xam bu ko soobee. Tudd bi mu tudd yool fii ginnaaw coono ya mu doon yëg, borom xam-xam yi nee nañ day xiir nit ci muy bànneexoo ay coonoy jaamu yàllaam ngir yaakaar bi mu fi yaakaar yool. Gis nga, bokk na ci li woyofal jaamu Yàlla ci nit, di ko yombal ci nit, mooy jamono yi nga ko dëgmalee wala nga nekk ci, ngay fàttaliku yool bi ci Yàlla wax ak pay gi ci Yàlla wax. Jamono yi ngay génn sa kër di ñëw ci jàkka ji, nga fàttaliku xadis bi yonent bi wax ne doomu aadama du génnee këram di dem jàkka ja lu dul tànk bu mu yëkkati tuyaaba la, far bàkkaar la, yëkkati ko daraja la. Ngay dox di dem di bàyyi xel loolu, di dugg jàkka ji di fàttaliku yonent bi li mu wax ne feeg nit kaa ngi nekk ci biir jàkka du ñu deñ di ko bindal yoolu kuy julli ba bu muy génn jàkka ja. Di fàttaliku yoolu julli mbooloo, ku julli ci mbooloo Yàlla fay na la 27 daraja ak yu ko niru. Naka noonu koor, naka noonu aj, jaamu Yàlla booy def rek ngay teewlu li nga xam ne moom tiyaaba bi ci Yàlla digaate. Loolu bokk na ci li lay dimbali ci nga rafetal jaamu Yàlla ga, bokk na ci li lay dimbali itam nga teewlu ko, te Yàlla bëgg na loolu. Moo tax nga gis nusuus yi di ñëw ci ne man saama ramadan imaanan waxtisaaban, ku def lii ngir gëm Yàlla ak sàkku ay tiyaabaam, te Yàlla daa bëgg kuy teewlu peyam di ko yaakaar ci jëf yi. Loola dana la yombalal sa jaamu Yàlla, dina tax nga sawar ci, dina tax itam coono ya nga cay yëg ak ya nga cay daj aslan doo ko yëgati. Ndax fi mu ne nii peyu àdduna yii, yaakaar bi ko nit ñi yaakaar ci seen liggéey ya ñuy liggéey mooy tax du ñu yëg coono yi liggéey ba ngir pay giñ ci yaakaar. Fa kay fa nag ci peyu Yàlla bu rëy boobu nga xam ne nii moom li gën a tuuti ci li muy fay mooy 10 ci benn bu nekk. Ila sab'i mi'ati dif, nee na ba mu àgg ci 700 yoon. Moom benn lu gën a tuuti mooy 10, nga def benn mu fay la 10. Selon nag sa sellal, sa yaakaar, sa rafetal jëf, mën naa dem ba benn bu ne Yàlla fay la ko 700. Mu ne ilaa ma sha Allah, mu ne yemul foofu de, mën naa dem it ba paase foofu. Loolu yëpp bokk na ci li ciy dimbali nit mooy muy teewlu yool. Moo tax yonent bi tudd yool bi fii. Lii luy dimbali nit la ci fàttaliku ni la jaamu Yàlla bii di muccale ci sawara. Yonent bi neen ku wooral Yàlla benn bés, Yàlla soril na ko sawara diir doxu 70 at. Nga woor toute la journée di fàttaliku loolu, ne sa koor mu ngi lay faranqal ay bàkkaar, mu ngi tax Yàlla di la nangul say ñaan, mu ngi lay soril sawara, mu ngi lay ubbil buntu aljanna. Waaye li gën a rëy loolu yëpp mooy fi ngay dox jamono yi ngay jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla mu lay may ngërëmal Yàlla ak ay taggam ci pay yu kawee ci biir malaaka yi, Yàlla nga la fay tagg di la fa bàkk. Yëg-yëg yooyu laa wax ne bokk na ci liy soññ nit ci jaamu Yàlla, bokk na ci li koy woyofal ci moom. Loolooy tax jaamukatu Yàlla yu mag yi dem bay Bànneexoo jaamu Yàlla, coono yañ cay yëg ci seen yaram, coono ya cay am ci seen yaram dootuñu ko yëg. Moo tax benn borom xam-xam di wax ne dara gënu la rëy waxu borom xam-xam boobu mu wax ne mashaqatu taaati tazhab wa tabqa wa yabqa sawaabuha. Mu ne bokk na ci li neex ci jaamu Yàlla mooy coono yi day dem, tiyaaba ji des fa, bàkku Yàlla yi des fa, pay ga des fa di la xaar ñu fay la ko àdduna, fay la ko àllaaxira. Mu ne waaye bokk na ci musibay bàkkaar mooy bànneex ba day dem. Fi mu ne nii bàkkaar yi nga xam ne moom la nit kiy def di ko bànneexoo, ya ca gën a neex bu paree rek bànneex ba dem na. Léegi nag bàkkaar ba jonkan fa di ko xaar, ñu war ko cee xisaab yowmal qiyaama. Loolu dara jaru ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon tudd bi yonent bi tudd yool bi fii day fàtteloo nit ki kon coonoy koor gi ginnaaw bi mu ci yaakaaree yool, waaye bax bi mu fi wax insha allahu itam day yar nit ci mu bañ di dogu ci nangug Yàlla, ndax nag Yàlla moom mooy kiy nangu, te loolu moom subhanahu wa taala moom moo ko jagoo, kenn du ci dogu, da ngay yaakaar rek nag, am nga yaakaar, am nga sañ-sañu yaakaar, waaye amoo sañ-sañu dogu. Yal na Yàlla nangu suñuy jëf. Ñaareelu ñaan bi ci jamonoy ndogu mooy allahuma inni asaluka bi rahmatika allati wasiat kulla shay'in an taghfira lii. Ñaan bi Ibnu Maaja moo ko soloo ci xadiisu Abdullah Ibnu Abi Mulayka, mu ne dégg naa Abdullah Ibnu Amr Ibnu al Aas, bàyyil xel ci Abdullah Ibnu Umar Ibnu al-Xataab ak Abdullahi Ibnu Amr Ibnu al Aas, ñoom ñaar ñëpp ay solookati xadis lañ, waaye kii Abdullah Ibnu Umar la, kële di Abdullahi Ibnu Amr. Ñoom ñaar ñëpp ay saxaaba lañ ci ndaw saxaaba yi, seeni baay di ay saxaaba, ndax Amr ibnul Aas saxaabi la bu baax ci saxaaba yonent bi, Umar ibnul Xattaab itam saxaabi la. Kii am doom tudde ko Abdul Umar, kee am doom tudde ko Amr, ñoom ñëpp ñu bokk ci ñiy faral di nettali xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Abdullah Ibnu Umar moo ëpp lu mu soloo ci xadiis ci Abdullahi Ibnu Amr, ndax Abdullah Ibnu Umar moom minal muksirin, bokk na ci ñi soloo lu ëpp 1000 xadiis ci yonent bi. Abdullah Ibnu Amr nag moom àggul foofu, ndax ni mu ndawee ak diir bu gàtt jombul bu mu def ak yonent bi, donte jot naa solo ay xadis yu bari. Kon Abdullah Ibnu Umar moo solo xadis bële, waaye bii Abdullah Ibnu Amr moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne inna li saaimi inda fitrihi la daawa. Ki woor de bay dog, jamono yi muy tolloo ci dog, am na ñaan bu ko Yàlla assuré boo xam ne du ko delloo. Abdullah Ibnu Mulayka mi solo hadis bi ci Abdullah Ibnu Amr nee na dégg naa dégg Abdullah Ibnu Amr bu dogoo mu wax ne allahuma inni asaluka bi rahmatik, Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa yërmande gu yaatu ga, bi rahmatika allati wasiat kulla shay'in, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande bi nga xam ne yaatu na ba mën a ëmb lépp, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande bu yaatu boobu an taghfira lii, nga jéggal ma, ndax yow koo yërëm rek di nga ko jéggal, waaye koo nam ma jéggal itam danga koy yërëm. Hadis bi comme ni ma ko waxe Ibnu Maaja moo ko solo ak at-Tabaraani ak al-Bayhaqi ak ñeneen ñu dul ñoom, naka noonu al-Xaakim. Xaakim moom wéral na ko, nee na wér na, waaye Zahabi def caa noppi, moom dafa toppaat téere Xaakim ba di d'accord ak moom léeg-léeg ci wéralam, di wuuteeg moom léeg-léeg ci ne ko ne wérul, waaye léeg-léeg itam mu noppi ci xadis boo xam ne Xaakim wéral na ko. Bii bokk na ci xadis yooyu. Ki nga xam ne mooy al Arnaut wéral na ko ci taxqiqam bi mu def ci sunan Abi Daawud wa sunan Ibnu Maaja, waaye kii di Cheikh al Albani rahimahullah dafa lompoñal xadis bi ne xadis bi wérul. Loolu nag day am léeg-léeg ci ay xadis, lenn ci borom xam-xam yi ne wér na, lenn ci Ñoom ne wérul. Waaye ci ñi jàpp ne wér na, kon dañ koy def ci tolluwaay boobu. Waaye même su fekkee ne dafa sax ne xadis bi wérul, ñaan bi day bokk ci ñaan yi nga xam ne nit mën na koo ñaan ci tolluwaay boobu. Xam ngeen ne dafa am ay tolluwaay yoo xam ne yonent bi tënku ci xeetam ci ñaan. Pour lan? Pour kenn ku nekk nga teewlu li nga xam ne mooy sa soxla, nga ñaan ko. Mu ubbi bunt bi pour nit man faa ñaan lu ne. Ñaan yi nag, bi ci gën mooy ñaan bu yonent bi mos a ñaan te mu sax, ndax moom ay ñaanam yëpp dafa barkeel. Waaye même bu fa nit toll woon ñaan ñaan boo xam ne moom la teewlu ci tolluwaay boobu, day nekk lu wér, ndax buntub ñaan du charte nga tënku ci rek siixa bu jóge ci yonent bi. Loolu ngeen bàyyi ko xel ci buntub ñaan. Maanaam tolluwaay bi yonent bi tollu def ñaan bi, tolluwaay boobu boo ci tolloo, ñaan ba mu ñaanoon rek ngay ñaan. Waaye boo tolluwoo ci tolluwaay boo xamante ne nii ñaan ñëwu fa te nga bëgg a ñaan, léegi yow ñaanal lu la neex ci siixa bu mu la neexe, l'essentiel bu mu am shirk, bu mu am baat bu ñaaw, te bul def lu ñuy wax al i'tida fi du'a, te mooy ñaan lu impossible, ñaan lu mënta ne, lu mel ni ñaan Yàlla def la ab yonent, wala ñaan Yàlla du la faat, da nga fiy dëkk abadan. Loolu dafa bokk ci buntu al i'tida fi du'a, wala ngay ñaan lu xaram. Kon buntu ñaan dafa am ay dawaabit rek. Bul ñaan shirk, bul ëppal ci ñaan, bul ñaan lu bon, bul ñaan lu xaram. Bu loolu amee nag, léegi day des nga ñaan loo bëgg a ñaan ci tolluwaay boo toll, bu la neexee nga ñaan. Masalan, xam nga boo jógee sa kër di ñëw ci dars, doo dégg ñu ne la yonent bi nee na ku jóge këram di ñëw ci dars na ñaan lii. Foofu boo fa bëggee ñaan, lu la neex nga ñaan. Ndax loolu leer na? Li ma bëgg a wax leer na. Léegi nag bu amee tolluwaay boo xam ne yonent bi daf faa jàngale ñaan, comme booy génn sa buntu kër looy ñaan, foofu ñaan bi fa yonent bi jàngale rek nga mën a ñaan. Boo ko fa bàyyee di ñaan leneen, da ngay tàbbi ci buntu bidaa. Boo ñaanee loolu nag ba pare génn nekk di dem te àggagoo fi nga jëm, wala nekk ci yoon wi sa xel nekk ci ñaan, ñaanal lu la neex, waaye nga tënku ci dawaabit ak tër yi boroom xam-xam yi tër ci ñaan. Loolu moo tax ma wax ne ñaan bii wuute nañ ci. Boo jàppee ne wér na, ñaan ko. Boo jàppee ne wérulam te nga bëgg koo ñaan, mën nga koo ñaan ci tolluwaay boobu. Ak beneen ñaan boo bëgg a ñaan jamono yi ngay waaj a dog, surtout say soxla, surtout soxla say njaboot, surtout soxlay mboolem julit, ndax fi ngay paree ci ab jaamu Yàlla nekk ci cëppaandaw la, comme ni ma leen ko waxee, tolluwaayu nangu ñaan la. Kon loolu mooy ñaan yi yonent bi jàngale ci jamonoy dog ci ku wooroon. Buntu biñ ciy teg mooy addu'a qabla taam, ñaan yonent bi jàngale bala ngaa lekk. Mbokk jullit ñi, lekk xéewal bu rëy la bu Yàlla xéewale doomu aadama. Yàlla defal ñu ay xeetu lekk yu wuute. Ñun bu ñu neexee lekk lu wow, bu ñu neexee lekk lu tooy, bu ñu neexee lekk ndawal, bu ñu neexee lekk ci xeetu ñax yi, bu ñu neexee lekk ay xeetu fruits, bu ñu neexee dem ca géej ga. Maanaam li Yàlla ubbil ay jaamam ci buntu lekk dafa bari lool. Naka noonu buntu naan, ñëw ci buntu solu. Loolu ay xiiwal yu bari la ci Yàlla defal doomu aadama. Doomu aadama aajowoo sant Yàlla subhaanahu wa taala ci xéewal yooyu. Bokk na ci sant Yàlla nag mooy di tudd Yàlla bala ngaa lekk, soo pare lekkee ba pare itam nga tudd Yàlla. Tudd Yàlla yi lislaam jàngal julit bala moo lekk bokk na ci tudd Yàlla yi am solo lool, ndax dina dimbali nit bu ko bàyyee xel ci muy tudd Yàlla lu bari. Xam nga nit li muy lekk ak li muy naan daa bari, Ci journée bi, su dee saa yoo waree lekk wala nga war a naan di nga tudd Yàlla, loolu dina la ubbil buntu tudd Yàlla lu bari, boole la ci tuddkatu Yàlla yi lu bari, waaye dina la entraîner tam ci tudd Yàlla. Kon loolu benn njariñ la. Beneen njariñ bi ci tudd Yàlla bala ngaa lekk mooy day def barke ci lekk ba. Tudd Yàlla bala ngaa lekk day def barke ci lekk ba. Naka noonu ci lépp nag, tudd Yàlla ci sa yére, tudd Yàlla ci sa oto, tudd Yàlla ci sa biir kër. Abadan, lépp loo xam ne tudd nga ci Yàlla rek, Yàlla day def barke ci loolu ngir ni nga tudd aw turam moom subhanahu wa taala. Soxna Aïcha dafa nettali ci xadis bu Ibnu Hibbaan solo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa lekkandoo ak juróom benn nit. Nee na benn waay ñëw, bi mu ñëwee la desoon ci ndab li ñaari ñaag la ko def, ndab la jeex. Yonent bi alayhi salaam ne: amma innahu law kaana samma billahi la kafaakum, fa ida akala ahadukum taaman falyazkur isma Allahi alayhi. Waa jii day bu tuddoon Yàlla bi muy laata lekk, kon seen lekk bi du jeex, dana leen doy sëkk ndax barke bi ci Yàllay def. Mu ne kenn ci yéen buy lekkati nay tudd Yàlla. Barke tam bu Yàllay def ci ñam dinay tax la ca néewoon bari, loo xam ne daanaka ba nga ko tiimee da nga naan man sama njaboot du ñu suur tey, waaye ñu wax bismillah ñoom ñëpp, Yàlla def ñoom ñëpp ñu regg. Loolu day barkeel li tuuti, day yombal lekk ga. Tudd Yàlla ci lekk day dindi lor yi, lor yi mën a nekk ci lekk bi nga xam ne mën nga koo lekk mu lor la, tudd Yàlla da koy dindi ngir barke Yàlla bi mu wàccee ci ñam woowu. Lan maanaam nan la Yàlla di defee ci mbir barke lor di ci nekk? Barke Yàlla bu wàccee lor deñ, barke Yàlla bu wàccee ñam woowu yaram wi dana ko jariñoo, te dana doon lu yaram way dimbandikoo ci jaamu Yàlla. Tudd Yàlla ci bala ngaa lekk danay dàq seytaane ci lekk boobu, dana ciy dàq seytaane ba du mën a bokk ak yow lekk googu. Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu daa nettali ci xadis bu al imam Muslim solo, mu ne: inna sheytaana yaxduru ahadukum inda kulli cheyin min sha'nihi xatta yaxduruhu inda taamihi. Mu ne xam leen ne seytaane day teewe mbiri doom aadama bi ci tolluwaayam yépp. Mu ne ba même buy lekk, même buy lekk, seytaane da koy teewe pour bokk ak moom lekk boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ci xadis bu Jaabir solo, ba tey ci imam Muslim, mu ne: ida daxala arrajulu baytahu fa zakara Allaha inda duxulihi wa inda taamihi, qaala alsheytaanu la mabita lakum wala asha. Wa ida daxala fa lam yazkur illaha inda duxulihi fa inna sheytaana yaqulu adraktumu almabit. Wa ida lam yazkur illaha inda taamihi qaala alsheytaan adraktumu almabita wal asha. Mu ne nit bu duggee këram tuddul Yàlla, teg ñamam war a lekk tuddul Yàlla, nee na seytaan day wax njabootam: kaay leen, tey am ngeen fu ngeen fanaan, am ngeen fu ngeen reere ba suur. Ñu dugg bokk ak borom kër googu këram, bokk ak moom reeram, bokk ak moom sax ba ci ay soxnaam. Nasallah salaamata wal aafiya. Mu ne waaye bu duggee këram tudd Yàlla, seytaane danaan ay gaayam: tey amu leen fu ngeen fanaan. Bu lekk, bu tegee ñamam tudd Yàlla, seytaane danaan gaayam: xanaa feneen, waaye tey jii ñam wi tudd Yàlla biñ fi tudd Yàlla dox na sunu digganteeg moom. Kon di lekk tudd Yàlla bala ngaa lekk, loola lu bari ay njariñ la.
Borom téere bi rahimahullah wax ne zikr bi mu indi mooy iza akala ahadukum taaman falyaqul bismillah, fa in nasiya fi awwalihi falyaqul bismillahi fi awwalihi wa axirihi. Ñaan bi at-Tirmizi moo ko soloo ci xadiisu Aïcha, mu ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci yéen su nammee lekk, su nammee lekk, kon iza arada an yakul, bala moo commencé kon la koy wax, du lekk ba pare soog a wax bismillah. Su bëggee lekk na wax bismillah. Al imam Nawawi nee na bu nit ki nee bismillahi doy na, su nee bismillahi rahmaani rahim itam gën naa baax, mais bu yemoon ci bismillah rek day doy. Mu ne fa in nasiya, bu dee ab njóobeen la bu xiif wala ab tukulóor wala pël bu xiif, ba bi muy commencé dafa fàtte tuddul Yàlla, mu fàtte, nee na bu boobaa fal yaqul bismillahi fi awwalihi wa axirihi, na wax ne maa ngi wax, wax naa bismillah ci njalbenu lekk ba, wax naa bismillah itam ci mujjantalu lekk bi. Lii mën naa am mu fàttali ko ba muy lekk pareegul, mais même bu demoon ba lekk ba pare bay raxasu géex ne ah man de fàtte woon naa wax bismillah sax, paaseegul, na wax bismillahi fi awwalihi wa axirihi. Ñëw na ci benn xadis boo xam ne lenn ci borom xam-xam yi wéral na ko, mu ne nit ki bu fàtte woon a wax bismillah, mu dem ba ci digg bi ne bismillahi fi awwali wa axirihi, mu ne la seytaane jotoon a lekk ca lekk ba da koy wàccu, Yàlla da koy forcer mu génneewaat ko. Moom seytaane, lu ñu xes tudd turu Yàlla amatu ci accès, mënatu cee dugg, mënatu cee bokk. Moom day taxaw rek, saa yu nit bëggee def dara day taxaw pour jaxasoog moom ci mbir moomu. Même bu dee ab jaamu Yàlla mu dugg ci di ko tashwish, di ko sikki sàkkaloo, di ko tayalloo, di ko gëmmentuloo, di ko diisal. Bu waxee kee ne tuddul Yàlla, waxul bismillah, musuwu ci seytaan. Waaye su xasee ne bismillah, yonent bi nee na sitru ma bayna al insi wa ayunil jaan zikrullah. Liy dox diggante nit ak jinne ay bëtam ak bokk ak moom mooy mu tudd Yàlla. Bu tuddee Yàlla rek moom bokkatul, amatul accès ci loolu, amatul pexey bokk ak yow mbir moom. Xadis boobu nag lu bari ci borom xam-xam yi dañ koo lompoñal, waaye am na ñu ko wéral ci ñoom. Ashahid, bismillah la nit di wax bu fàttee mu wax bismillahi fi awwalihi wa axirihi. Loolu wér na. Li ñu wuute ci wéram, lu bari wéral ko mooy day tax seytaane waccu. Baatu day tax seytaane waccu boobu ak bu lekkoon day waccu, moom moo am lu bari ci borom xam-xam yi lu ko ñu ko lompoñal, am ñu ko wéral. Mais jëmm bismillahi fi awwalihi wa axirihi, loolu wér na. Yonent bi wax ne boo fàttee wax ko ci tàmbale lekk bi, na nga ko wax sooy jeexal. Beneen ñaan bi ñëw ci tolluwaayu bala ngaa lekk mooy ñaan bi mu ci teg, mu ne man at'amahu llahu taam falyaqul allahuma barik lana fihi wa at'imna xayran minhu, wa man saqaahu llahu labanan falyaqul allahuma barik lana fihi wa zidna minhu. Xadis bi Abu Daawud ak at-Tirmizi ñoo ko solo ci xadisu Abdullahi ibnu Abbas. Mu wax ne moom Abdullahi ibnu Abbas, daxaltu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ana wa Xaalid ibnul Walid ala Maymuna. Dugg naa néeg soxna Maymuna, maag Xaalid ibnul Walid ñu ànd. Mu ne fa jaat naa bi inaa in min laban. Nee na Maymuna indi ndab loo xam ne dafa def am meew, dafa def am meew. Mu ne fa shariba rasulullah, yonent bi naan. Mu ne wa ana ala yaminihi, Ibnu Abbas ne fekk maa nekk ci côté ndeyjooram, wa Xaalidun ala shimalihi, Xaalid ibnu Walid nekkoon ci côté càmmoñam. Fa qaala lii, Yonent bi wax ma: yow Ibnu Abbas, asharbatu lak, yow de yow yaa yeyoo naan ndax yaa nekk ci booru ndeyjoor. Fa in chita asarta biha Xaalidan, bu la neexee nag, comme Xaalid moo la mag te mooy sa kilifa, bu la neexee nga baaxe ko mu naan, waaye man ñemewuma koo jox ndax sa àq la, ndax yow yaa nekk ci côté ndeyjoor. Te boo amee looy joxe, yow mi toog ci lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala looy teralaate, ki ci gën a yey mooy ki nekk sa wetu ndeyjoor. Mu ne ko soo la neexee nag nga jox ko ndax mooy sa kilifa. Gis nga ni yonent bi doon yare ndaw saxaaba yi ci ñuy bàyyee xel ñi leen mag ci magu saxaaba yi ak jox leen cër. Mu ne ko sa àq la, waaye nag soo ko ko joxoon gënale ko ci sa bopp, loolu dara du ci nekk. Abdullah Ibnu Abbas ne fa qultu, ma ne ko: maa kuntu li uusira ala su'ri rasulillahi ahad. Ndesitu yonent bi kay nag duma ci gënaatle sama bopp ak kenn, moom duma ko def. Bu doon leneen moom ma jox ko ko, waaye nag comme sa ndesit la te maa ci yey, loolu moom duma ci gënaatle sama bopp kenn. Léegi bi loolu amee, Abdullah Ibnu Abbas nee na ci la yonent bi waxee nag ne: man at'amahu llahu taaman, ku Yàlla joxati aw lekk mu namm koo lekk, fal yaqul, na wax ne: allahumma barik lana fiihi, Yàlla yal nag ñu barkeelal sunu lekk bii, yal nang ci def barke, yal nang ci sotti sa barke. Wa atimna xayran minhu, te nga wërsëgal ñu weneen ñam wu ko gën. Xam nga loolu boo koy ñaan mooy loo xéewal boo am tey rek ñaan nga Yàlla mu jox la xéewal wu ko dàq, wu ko gën. Borom xam mi kat nee nañ lii dafa continuer ba aljanna. Nga yaa ngi ñaanaale Yàlla may la xéewalu ñam yi dàq ci àdduna, waaye loolu continuer ba ëllëg mu jox la nag ñam yi dàq ñam yépp, muy ñamu aljanna. Nga ñaan Yàlla, Yàlla barkeelal la ci li mu la jox, dollil la lu ko gën. Gis nga ñaanu Yàlla yonent bi ni muy matalee. Bu Yàlla defee barke ci lii mu la jox, te ngeen xam barke bi Yàlla ci ñam ni mu ci amee solo, waaye Yàlla wërsëgal la lu ko gën ci li des ci sa dund, ba wërsëgaale la li gën ñamu àjjana yépp, muy ñamu aljanna. Mu ne wa man saqaahu llahu azza wa jalla labanan, ku Yàlla jox xéewalu am meew wala am soow, nee na nga wax ne allahuma barik lana fiihi wa zidna minhu. Na nga wax ne Yàlla barkeelal ñu li nga meew mii nga ñu jox, te nga yokk ñu ñu amaat xéewalu meew. Borom xam mi nee nañ li tax waxul nga xéewalal ñu lu ko gën, dañoo ne amul ñam wu gën am meew ci ñami àdduna yi. Ndax moom yonent bi wax ci jeexitalu xadis bi mu ne amul lenn luy remplacer lekk ak naan lu dul am meew. Moom rek moo mën a remplacer lekk ak naan. Moo tax waxul wa zidna xayran minhu, ndax mënoo am ñam wu gën am meew ci àdduna fii. Ci lekk, lekk boo lekk rek mën ngaa lekk lu ko gën, waaye ci meew mënoo am naan bu ko gën ciw yaram, gën ko ci wér, ndax dafa boole nekk lekk, nekk naan. Moo tax mu wax ci jeexitalu xadis bi ne laysa shay'un yujzi makaana taami wa sharab gayra laban. Muy wax illay li tax wa zidna, waxul wa zidna xayran minhu, lu dul mu ne wa zidna minhu, yombalal ñu meew ba saa yuñ ko bëggee naan ñu naan ko. Moo tax toujours dëkk yi nga xam ne am meew dafa yomb, feebaru manqué ay vitamine du fa bari, daf fay néew, ndax meew mi day complété moom li yaram soxla yépp def cee nekk. Li ko xaw a dab dabal ci li ñuy lekk mooy tàndarma, comme ni ko boroom xam-xam yi waxe. Moo tax lu am solo la nit di bari lu mu koy jëfandikoo, waaye itam njabootam itam di ko jëfandikoo. Dina dëgëral nit, dana ko sàmm ci ay feebar yu baree bari. Maa ngi gis boroom xam-xam bu mag di bind ci téeréem ne bi muy nekk ndaw dafa ëppoon ay moromam doole. Lañ doon illaale loolu, dañ naan kii maamam dafa am ay nag, da koy jox, day naan meew ba suur. Moo tax ku mu fénqul ci ñun rek Moo lay man, moo lay ëpp doole, ndax day dëgëral. Ashahid, ñaan bi la nit di ñaan. Kon bu nit nee bismillah, la mu cay teg mooy allahuma barik lana fiihi wa zidna xayran minhu. Bu dee lekk la beneen bu dul meew, waaye bu dee am meew la, dana al bismillah, allahuma barik lana fiihi wa zidna minhu. Kon wa zidna xayran minhu am na ci looy lekk leneen di ko naan wala dul lu dul am meew, waaye ci meew da nga naan wa zidna minhu, ndax mënoo am ci àdduna lekk bu complété ni meew ak bu ko gën ci wér gu yaram ak dëgëral nit ak baax ci dundu nit lu dul meewam àjjana. Yal nañu ko Yàlla xéewale. Xam naa ne waxtu wi jot na, waaye dama bëggoon ñu pare rek ci ñaanu boo lekkee ba pare, waaye nag bëgguma ñu jëkkanteeg waxtu wi ba li ñuy jàngale du leer. Nañ doy lool yi, incha Allah jataay bi ñëw ñu continuer li des bi iznillahi taala. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu jataay yi te barkeelal ñu ko te feyal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ñu ci ñi mokkal ci ay ñaanam lu baree bari te di ci tënku ci seen tolluwaay yépp. Waaye lu ñu ñaan ci ñaan yooyu, yal na ko Yàlla nangu subhanahu wa taala. Hada wallahu a'lam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
حصن المسلم من أذكار الكتاب والسنة.
Firib téere bi di Xisnul Muslim, ngeen ci ànd ak a Cheikh Docteur Sidi Yaxya Njaay, xafizahullah.